فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di oo mbokki jullit yi, nañu fexe ñu téye sunna, nañ fexe ñu doon salafiyin, ñu fexe dégg ko bu baax. Wallahi, wallahi, képp koo xam ne bañ nga sunna, nga def ko noon, doo texe àdduna ak àllaaxira. Nañ fexe ñu jàng suñu diine. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci suratu Ali Imran: yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Déglul Abdullah Ibn Abbas naka la firee baat yi. Mu ne bés ba nga xam ne dina am ay kar kanam yu leer, weex, di melax, am yeneen kar kanam yoo xam ne dinañ ñuul kukk. Yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Abdullah Ibn Abbas mu ne bés ba nga xam ne karkanami ahlu sunna, niti sunna yi, seen karkanam dina leer nañ. Allahu akbar. Naam, ngir Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo leen ñaanal: naddara Allahu imra'an sami'a minni shay'an fa wa'aa fa ballagahu kama xafida, aw kama qala alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñaanal ka nga xam ne mu ne maa ngi ñaan Yàlla mi leeral nit ki kar kanamam. Xam nga ñaan boobu du daanu mukk. Ñu ne ko kan? Mu ne ka nga xam ne dégg na si man dara, xadiisan, fiqhan, dégg na ko si man, fa ballagahu kama samia, mi jottali ko comme nam ko déggee. Allahu akbar. Lii mooy liggéeyi ahlu sunna. Lañ jëlee si sang bi alayhi salaatu wassalaam, mi nekk loo xam ne lu wér la, ñu jottali ko. Su nekkee ne sax suñu maam yi, su nekkee ne sax suñu baay yi, su nekkee ne sax suñu sëriñ yi tegu woñ si loolu, wallahi dinañ ko jottali te dinañ fexe tegu si, ngir moo ñu gënal la suñ maam yi nekkoon, moo ñu gënal la suñ baay yi nekkoon. Bon, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi teg ñu si sunna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wane na ne mujj ak jamono dina am ay ute yu bari, ay tariqa ak ay yoon. Moom lañ gis ay yoon yu bari, ku nekk di fëgg dënnam ne maa nekk si dëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidina almahdiyina min ba'di, addu alayha binnawaajid, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Subhanallah. Mu ne yéen ñii nag, képp koo xam ne Yàlla may na la fan wu gudd, di nga gis ute bu bari. Naam, suñu Gambie ak Sénégal gis nañ ute yu bari. Nga dugg si biir àdduna bi nga gis ute yu bari, ku nekk di oote, ku nekk di oote. Xam nga ka gañe ak ku mucc mooy ka nga xam ne oote na ila alkitaabi wa sunna ala fahmi sahabati rasulillah, ala fahmi salafi saalih. Kooku mooy ka nga xam ne mucc na. Képp koo xam ne topp nga ko di nga mucc. Wallahi, lii mooy dëgg, amul kenn ku ko mun a daaj. Waaye kuy oote sa la maam yi nekkoon démb, Kuy oote la si tariqa bi la ko tariqa digal, kuy oote sëriñ diw sàngam lii la digle, lii la wax, kooku du gañe aduna ak àllaxira. Kooku du gañe aduna ak àllaxira. Kenn rek kay gañe, mooy ka dëgg tànkam fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëggoon tànkam. Kenn rek a gañe, ka oote la saxaaba yi oote woon. Qul haadihi sabili ad'u ila Allah. Dañoo oote jëm si Yàlla, oote wuñ jëm si maam ñi, oote wuñ jëm si tariqa. Lañoo oote mooy jëm si Yàlla subhanahu wa taala. Du intérêt kenn, intérêt ñëpp la, ñëpp ñoo ko bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne képp koo xam ne dund na si yéen dina gis ay ute yu bari. Ñu jox ñu garab, jox ñu néeg bu ñoo làqu, jox ñu palaas boo xam ne suñ fa làqoo dara su soobee Yàlla. Mu ne fa alaykum bi sunnati, la ma leen digal nag su bés boobu jotee, la ma leen digal, jël leen samay yoon, fa ma tegoon sama tànk ak suma xalifa yi Abubakar, Umar, Uthman, Ali, fañ tegoon seen tànk, teg leen fa seen tànk. Wa iyaakum wa muhdathaati l umur, na ngeen oytu bés boobu ya nga xam ne dañ koy sos dugal ko si diina. Tariqa amutoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamutoon luy tijaniya, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamutoon luy muridiya, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamutoon luy qaadiriya, laayaniya, qaadiyaaniya, suufiya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul luy chiiya. Lii mi nekk ay mbir moo xam ne ñu ngi koy dund, nañ fexe ñu seppi ko, ñu tegee ko boor, ñu jël la nga xam ne sang bi alayhi salaatu wassalaam moom la ñu fi baxal. Taraktu fiikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu baadi, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Baal naa si yéen ñaari mbir. Déglul mbokk, lu ñoo wax dañ koy teg si dalil bu wér. Walillahi alhamd. Kuy bañ na nga bañ sa bànneexi bopp nga topp. Nañ fexe ñu nangu wax ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne banaa si yéen ñaari mbir, soo leen ko tixee doo leen mës a réer. Allahu akbar, doo leen mës a réer. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne kitaaballah, téere Yàlla be, ak sunnati, mooy sama yoon. Na ma ko ta doxalee, na ngeen fexe ngeen doxalee ko noonu. Mbokk, foog ñu dellu si alquran ak sunna, te yii duñ ko mën a dégg mukk. Foog ñu jiital suñu borom xam-xam. Waaye suñ tuumalee suñu borom xam-xam ne dégguñ alquran, dégguñ sunna, di leen teg na ñoom ñuy xeex diine lañ, dañoo dimbale Américain, dañoo dimbale France, dañoo dimbale kuffaar yi, ñuy xeex jullit yi. Déedéet, suñ borom xam-xam yi mun nañoo gis dara loo xam ne yow doo ko gis. Ngir lan? Ñoom ñoo la gën a xóot si dégg alquran ak sunna, ñoo ko jàng, jàngoo ko. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Ñoom la Yàlla joxoñ ne laaj leen ñii soo leen xamutee. Bon nañ leen topp, laaj leen, ñu wax ñu alquran ak sunna ñu topp, ñu wax ñu dégg ne saxaaba yi ñu topp. Yaa nañu Yàlla may ñuy dégg wax, tànn la sa gën a rafet, dégg ko, jëfoo ko. Wallah mbokk, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, mbootaay yëpp ngay dégg, ay groupe yëpp ngay dégg, ay tariqa yëpp ngay dégg, lu dul salafiya, lu dul sunniya, lu dul aljamaa bu ko topp. Fexeel nga topp aljamaa, ahlul hadith, altaifa almansura, alfirqatu annaajiya. Ñii benn kuréel la, lii yëpp nekk seen melokaan. Si gàttal mooy ña nga xam ne dañ teg seen tànk fa Yonent bi alayhi salaatu wassalaam tegoon tànkam. Duñ jaamu Yàlla si anam boo xam ne sang bi alayhi salaatu wassalaam jaamoo ko Yàlla, saxaaba yi jaamuñ ko Yàlla. Lii mooy alsalafiya, lii mooy alfirqatu annaajiya. Nañ fexe ñu dégg ko. Fa may tëjee sumay kàddu, nañ xam ne aw Saudi Arabia Yàlla may na leen loo xam ne mayut ko kenn si kaw suuf. Gis nga, Yàlla dafa bind, waaye ba mu bindee dafa am ñum jiital. Ba mu bindee, ba mu mayee, Dafa am ñum gën a may. Loolu Yàlla moo ko def. Yonent yi sax emuñ. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Yonent yi sax emuñ, dañ ëppante maqaama. Bés yi ñuy dund, altine, talaata, ajuma, emuñ. Weer yi ñuy dund emuñ. Bon, lii mooy sunnatullah. Mbir la moo xam ne Yàlla nii la ko doxalee tabaraka wa taala, manoo si dara. Réew yi tamit ngay dégg emuñ. Yàlla moo tànn Saudi Arabia, jox leen Makka ak Madina, manoo si dara, manoo si dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne aaxir zaman, mujjantali jamaan, mujjantali aduna, mu ne di nga gis imaan, gëm Yàlla, di daw di jubali Makka ak Madina. Comme gis nga jaan yoo xam ne danga koo fekk si ron garab yi, wala nga fekk ko si sutu gi, nu mee dawee di jubali paxam ma pour mun a mucc si yow, noonu la al iman di jubalee Makka ak Madina fi axiri zaman. Allahu akbar, manoo si dara. Gis nga suñ demee ba ñu ne Makka ak Madina réer nañ, dañoo jàngal nit ñi réer, xamal ne amatut njub si kaw aduna, njub amatut si kaw aduna, ñépp dañ réer. Makka, inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi Bakkata mubaraka hudan linnaas hudan lil alamin. Loola borom bi subhanahu wa taala wax. Makka dafa nekk mbir moo xam ne dañ ko def qiblatul muslimin. Jullit buy julli, soo jubluwul Makka, soo jubluwul Kaaba ba fa mu féetoo, doo am julli. Yàlla leen ko may, Yàlla leen ko may. Masiixu Dajjal, fitna bu gën a rëy si kaw suuf fii mooy fitnatu Masiixu Dajjal. Masiixu Dajjal dina dugg dëkk yëpp ba mu des Makka ak Madina. Mbokk, Yàlla moo ko sàmm, Yàlla ko sàmm. Yonent Yàlla bii ñu yónni si ñun, Makka la juddoo, gàddaaya dem Madina. Manoo si dara. Man foogu ma ne Gambia ak Sénégal wala ab beneen réew dinañ mën a nekk si njub, Makka ak Madina nekk si dëng ak lëndëm. Déedéet, Yàlla du nangu loolu mukk, borom bi subhanahu wa taala. Loolu tax ma ne suñ demee beneen Makka réer nañ, waa Madina réer nañ, dëgg amatut fa, njub amatut fa, bon xamal ne àdduna bi yëpp lëndëm na balaa foofu di lëndëm. Te Yàlla subhanahu wa taala, Alquran lam bëri yëpp jénnewut beneen, wàccewut beneen réew lu dul Makka ak Madina. Jeex na. Saudi Arabia rek, amul feneen fu mu wàccee fu dul Makka ak Madina. Kon duñ wax ne ñoom amuñ njuumte, déedéet, doomi aadama bi yëpp day am njuumte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu wax loolu, mu ne nit ku nekk am na fakkatalu. Naam, waaye nag lañ am si njub, la am si dëgg, amul benn réew bu ko am tey. Bu ñu wax ne ñoom ñooy yónnee xaalis di dimbale ñi ñu yàq suñu doom, déedéet, dañoo jubal suñu doom, jàngaleen Alquran, jàngal leen sunna. Nañ fexe ñu dégg diine comme naka saxaaba yi déggee. Suñ ko defee ñu noppalu aduna ak àlaxira. Yaa nañu Yàlla may jàmmi aduna, yaa nañu Yàlla may jàmmi àlaxira. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi